A baax di sant bu baax président fédération daayira yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo mobiliser nit ñi, organiser leen ci ay car, indi leen ñu jógee fu nekk ci Sénégal. Di sant bu baax, di gërëm waa Sambe sant Yàlla, ñoom ñi nga xam ne ñoo dalal gan yi, macha Allah, génn seen néeg yi, wàcc seen lal yi, tabaarakalla, di séddale ñam yi. Ah, alhamdulilah, xel yi dal na, kenn tumurankewul. Kon yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu xadara bi yëpp. Pour bañ a guddal nag, kon incha Allah, comme ni ma ko waxee sànq rek, ñu ngi ndokkeel bu baax a baax a baax association bi nga xamee ñu ak bonne volonté yi nga xamee ñoo nekk ci kër gi. Nga xamee wax dëgg Yàlla, tey def nañ pose première pierre wu mbaar mi nga xamante que nii moo war a nekk mbaar, moo war a remplacer tey lii ñu nekk tey. Bu ëllëgee ci si biir, bu demee ba tollooti ci, bu nu ñëwee dañuy dugg rek ci mbaar moo xamante que nii tabaarkalla, suñ bëggee conférence, tabaarkalla, am nañ fu ñu ko mën a defee. Ah, doxandéem bu dox ba bëgg foo noppaloo tamit, allah kulli haal, daara yi, xale yi bëgg a jàng ak lu yu ni mel, tabaarkalla, muy nekk mbaar moo xamante que nii ci ni ñu ko waxee sànq ci wàllu budget war na dem ba ay 27 millions. Waaye xam ngeen 27 millions nag du caaxaan, du liggéey benn fan, du liggéey ñaari fan. Kon nag ñi ngi soññu ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ku nekk ci nun dugal ci sa loxo, tabaarkalla, dugal ko, dugalaat ko ba Yàlla dimbali ñu tey ni nu tegee pierre bi. Cheikh Mohamed Diouf imam moo teg pierre bi, te cheikh yi ci kër gi yëpp dar ko. Kon yaakaar boobu ñu am tey ba teg pierre xeer bi ci bismillah, Yàlla na nu Yàlla may ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ba sunu kilifa gi jiite ñu ay ati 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 at, ñu yàgg ko. Ñu ku bëgg a julli julli, ku bëgg a conférence conférence, ku xale yi mën a am fu nu jàngee. Nun gan yi bu nu ñëwatee, tabaarkàlla, dugg ci mbaar mu mucc ayib. Kon nag ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ndokkeel ñoom cheikh yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, ñoom Cheikh Maodo, ñoom Cheikh Ousmane, ñoom Cheikh Bassirou, ñoom le président Ibrahima, wax dëgg Yàlla, ñoom Cheikh Mohamed ak Isbullah yi nga xam ne ñoo nekk ci wetam yëpp. Wax dëgg Yàlla, gis nañ taxawaay yi, gis nañ liggéey bi, góor, jigéen, mag, ndaw. Yàlla na Yàlla mottali ñu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Gannaaw ba ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, kenn ku ci ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo boobu ki nga xam ne mooy suñu kilifa, muy suñu wasila, muy Cheikh Mouhamed Amine Bara Diouf, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, di ko ñaanal Yàlla wër ay cëram, waaye di ko ñaanal également yéen bii nga xam ne suñu Borom moo ko tànn yan ko, Yàlla na ko Yàlla oyofal boo yéene bi nga xamante ne ni moom la am ci taalibe yi, yéene bi nga xam ne moom la am ci jullit yi, waaye yéene bi nga xam ne moom la am ci umma islamique bi yëpp, Yàlla may ko mu mottali ko. Bu loolu wéyee, ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew si nga xamante ne ni comme ni ko Cheikh Mor waxee depuis ce matin, ñu ngi fi, gouverneur ñëw na ak ñi mu àndal yëpp, di ñuy fii ñu toll nii ko kilifa yi fi teew, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal également suñu mag yi nga xamante ni ñoo ñu jiitu. Gën nañ ci ràññee colonel Wagan, gis nañ ci Soudou Diouf, gis nañ ko fi, muy le secrétaire général ci kër gi, ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom na àndaloon liggéey bi, nga xam ne ñoo ñu tette woon ba tey. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, Yàlla barkeel leen. Di nuyu également daayira nga xamante ne ni fu ne ci Sénégal jóge nañ fa, fu ne également ci àdduna jóge nañ fa ngir ñëw rot si fi pour ñëw fekke si bés bi nga xam ne mooy bésu Mawludu Nabi, muy bésu Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu leen di ñaanal Yàlla, tànk yi nga xam ne moom la ñu ñëwee ak yi ñuy dellu, Yàlla na ko Yàlla def yiw te def ko ci seen jëree jëf. Di leen santaat nag, di leen gërëm, di rafetlu pas-pas bi, di gis taxawaay bi, di ñaan Yàlla nii nga xamante ne ni noonu lañ ko àndee, Yàlla nañ ko àndee ba ëllëg ñu teew ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala, mu defal ñu yiw. Ñi ngi wane suñu mbégte, ah sëñ bi, sama tur ak turu daayira yëpp, di feddali suñu kóllëre, di feddali suñu pas-pas, di gën a takkuwaat, di wax ne gis nañ sa taxawaay ci ñun, mais gis nañ également sa taxawaay ci Sénégal. Ñuy ñaan nga gën a dolli ñaan, ndax Yàlla dafa dogal nag say taalibe ñi ci ëpp ay ndaw lañu. Te itam gouverneur yaakaar naa sàkku na ko ci suba, mu am foo xam ne fa lañ dëgmal. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla def ci ndox mu sedd, te gëm nañ ne boo ñaanee suñu Borom, incha Allah dina ko nangu, ndax dëkk bi soxla na ñaan. Kon ñi ngi sàkku ci yow nga ñaan Yàlla def jàmm. Mais ñuy ñaan aussi nga ñaanal ndaw yi nga xamante ne nii, comme ni ma ko waxee, ñi ëpp ci say taalibe Te ku xool li xew ci réew mi, nga gis ne xale yi dañ fiy jógee di dugg ci ay, nu ñu koy waxeeti, ay gaal di génn, mu nekk loo xam ne lu metti la. Nga xamante ne lii liñ ci ñàkk kenn xamul mu toll, te xëy na ñàkk xam la. Ñuy ñaan nga ñaan aussi Yàlla delloosiwaat xelu xale yooyu, parce que nag ñoom ñooy avenir. Te bu ñu demee ba suñuy ndaw jeex ci géej gi, loolu dina doy waar lool. Kon yaakaar nañ ci sa ñaan bu baax a baax a baax. Gis nañ sa taxawaay, xam nañ ni guddi ak bëccëg jógoo ci, waaye dafa nekk loo xam ne léegi bu ñu taxawee ci turu daayira yi, ñu mën koo feddali. Di la sant, di la gërëm, di la jot li cant ak ngërëm bu waa daayira yi. Ñoom ñëpp xam na amoon nañu yéene kenn ku ci ne jël kàddu wax, fësal li nga xam ne moo nekk ci moom, waaye nag Yàlla dafa def itam ñu jël kàddu gu jox ñu ko. Kon ci seen tur ñu ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla, di wax nga ñaanal ñu. Nga xamante ni incha Allah suñu yéene ci kër gi am nañ ko, ni ko Cheikh Mor waxee, am na loo xam ne nisar nañ ko fi, nga xamante ni def nañ pose première pierre bi. Li ñuy ñaan Yàlla Borom bi subhanahu wa taala mooy ci fan yu néew rek incha Allah niñ fi dajee ren, ñu dajewaat fii inauguré ko. Mu nekk loo xam ne nii, comme ni ma ko waxee, du doon ndamu Sambe Sant Yàlla, mais day ndamu islam ci boppam. Te loolu aussi li may faral di wax, dafa nekk benn ci li nga xam ne moom la ñu naa la def fii ci Sambe Sant Yàlla, parce que comme ni ko Cheikh Modou waxee, fii mooy capitalu tariqatul alhamdulillahi rabbil alamin. Kon yaakaar naa bu ñu waxee loolu rek, kon xar kanam bi am na noo xam ne noonu la war a mën a mel. Kon am na lu bëri loo xam ne am na yéene, te keneen du ñu ko defal, ñun ñoo ko war a defal. Kon maa ngi ñaan taalibe yépp ñu ànd bokk pas-pas, ñun ñëpp ñu ànd jaaju pour lii nii mu doon nga xam ne bi njëkk bi ñu naal, mais également ñu pare ko ba li ñu namm ci dëkk bi, xar kanamu dëkk bi ñu changé ko. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ñaan lépp lu ñu fi jaamu Yàlla, lépp lu ñu fi ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangul. Ni ñu fi teewee ren, ñu teewee ni déwén. Li ma waroon jiite nag, ngeen baal ma, mooy dafa am koo xam ne kii dafa sori woon ci ñun, bokkoon ci ñun, nekkoon jàmbaar, doon jigéen, muy Cheikh Penda Wade. Yàlla def itam mu dëddu. Ñu ngi koy jaal daayira yi yëpp, mais également di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko Yàlla wàcc yërmandeem ci moom, yégal ko ci àjjana yi gën a kawe, moom ak ñi nga xam ne ñoo dëddu ci diggante bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Ngi nuyu ñëpp te nuyu bi gën a sell ci nuyoo yi, muy asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi ziyaare bu baax suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu xarit, Sëriñ Bara Diouf, nitu Yàlla, di koy ñaanal mu gudd fan lool te wér, yàgg suñu kanam. Ñu ngi ziyaare cheikh yi fi nekk, ziyaare suñu kilifa Waagaan, général Waagaan Faye, nga baal ma. Donc ziyaare suñu président, président daayira yi, suñu porte-parole Cheikh Mor, ziyaare secrétaire général Soudou Diouf, nekku fi wala mu ngi fi? Soudou, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Ah, yaa ngi fi, waaw. Ziyaare le chargé de mission, le secrétaire administratif, le secrétaire particulier du marabout, muy Dansar. Tey mu def un discours vraiment excellent bi fi gouverneur ñëwee, ñu rafetlu ko lool. Wax la ne lu mel noonu dañ ko soxla ci kër gi, ndax kër gi li nga def tey genre conférence la, te da nga war di koy gën a préparer, parce que loolu nag noonu la ñuy defee gàmmu. Li nga wax ci sëñ bi tey, waroon nga ko gën a yaatal ci gàmmu bi, ñëpp am lu ñu yóbbaale, ndax yow li nga xam ci sëñ bi kenn xamu ko. Ndax sëñ bi toujours day wax ne moo la téyel boppam, yaral la boppam, defaral maanaam ba nga mel yow ni mu bëgg nga mel. Donc yow lépp loo waxul ci sëñ bi rek, kenn du ko ci mën a wax. Donc Dansar, loolu dama lay charger responsabilité boobu, nga mun di ci waxtaan léeg-léeg, daf koy jar nit yi aussi xam kan mooy Serigne Bara Diouf. Yelloowul rek ñu yemale ko ci gouverneur bu ñëwee wala préfet bu ñëwee, taalibe yi aussi ñi ñëw fi aussi, ndax dafay am ay gan yoo xam ne xëy na duñ ko xam, ñoom itam dañuy soxla xam ku mel noonu. Te sëñ Bara nag xam ko nag yombul, ku mel ni war na ko xam. Ziyaare nag suñu imaam, suñu imaam ratib Cheikh Mohamed Diouf, suñu rakk, ku baax, ku yaru, ku teey nag, ku maandu aussi. Vraiment sa taxawaay rafetlu nañ ko lool ci kër gi. Ñu ngi lay gërëm, di lay sant, di lay ñaanal gudd fan ak wér. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey cérémonie officielle la ñu wax, waaye yaakaar naa lii mooy gàmmu bi sëñ bi, ndax daaw dañoo def suñu cérémonie officielle ba pare, asamaan si def li muy def, mujj ñoo toog pour def suñu gàmmu. Donc nañ jàpp ne suñu gàmmu daal commencé na ci cérémonie officielle bii. Lépp lu ñu war a mën a wax rek nañ ko wax, bu paree lépp luñ ci yokkaat rek day nekk rek ñambaas. Waaye nag nañu profité ci keppaar bii, ndax kenn xiifagul. Nañ jël suñu temps déglu sëñ bi mu waxtaan.
Ba jeexal, ñaanal ñu, ndax après day dem noppale ko, balaa ñu koy gisaat day doon fajar, te loolu day guddi. Waaw, nit yi dañuy sonn. Donc vraiment heure bi temps bi neex na, sedd na, donc nañu jël suñu temps. Reer yi pare nañ, nañu waxtaan ba heure bu ñu paree ñu dem ndànk dem reer. Loolaa leen di ñaan, ñu bañ a yàkkamti, xam ne loolu vraiment boo ñëwee gàmmu nag, boo ñëwee bésu sant Yàlla, nga tase ak nitu Yàlla, donc war ngaa mën a dégg loo xam ne vraiment boo demee yow di nga gën a sant Yàlla. Donc sëñ bi, loolu aussi ñu ngi koy taataan si yow bu baax a baax a baax, di kontaan si mbooloo bi fi teew. Ngeen baal ma, président nag nuyu na bu baax daayira yi fi teew, waaye man damay beral nuyoo nag daayira bi nga xam ne moo jógee Ndangaan ak Fatick, ndax def nañ délégation bu mag bu takku. Président, sëñ bi, bu doon meeting ma wax ne ñooy ñoom ñoo jël drapeau bi, parce que vraiment ñëw nañ ak délégation bu takku, bu takku takku, ñëw ak ay sikar yu neex, sikaru laa ilaaha illallah, ba ay rongoon tuuru ci, ñëpp kontaan, xol yëpp tooy. Vraiment man rafetlu naa ko, kontaan naa ci yéen bu baax. Suma ay waajur a ngi ci délégation bi, suma ay xarit, suma ay mbokk, suma ay mag, suma ay rak, suma ay jigéen, ñëpp a ngi ci biir délégation bi. Gis naa leen, sëñ bi, gis naa leen, kontaan nañ ci yéen. Yàlla na leen Yàlla fay te taxawu leen, may leen wér ak gudd fan. Waaye duma fàtte suma xarit nag, docteur Sène. Docteur Sène mooy docteur bu dëkk Diass, moom itam dafa ñëw ak njabootam, jóge fu sori, mu jaral ko lu bëri nag. Te vraiment lépp lu may def ci gàmmu bi, moom du fete ginnaaw. Bu ma defee ñaar dërëm, mu def ñaar dërëm. Donc lépp ñun ñoo koy bokk di koy def. Vraiment rafetlu naa taxawaayam trop ci kër gi. Kon kontaan naa trop ci taxawaayam aussi. Mu nekk ku bëgg sëriñ bi, ku gëm sëriñ bi, vraiment nekk sama xarit, ñu yàgg lool. Sëñ bi, maa ngi la koy dénk, nga koy ñaanal vraiment gudd fan ak wér ak njabootam yépp, ndax njabootam barke. Maa ngi la koy ñaanal. Amagul nag, bëgg naa nag nga ñaanal ko ndax mu am doom bu góor, ndax moom itam daa meloon ni man di am ay jigéen rek. Léegi dama bëgg nga ñaanal ko ndax mu am góor nag, Mohamed. Waaw, loolu mun na ko. Donc sëñ bi, vraiment kontaan naa, macha Allah. Dañu ma ne jëlal kàddu pour ma jël kàddu, dama war a jël kàddu ci kër gi, waaye man su may wax rek, fu xel bi jëm rek foofu laay waxee. Xam naa sëñ bi moom li mu def si man, donc mun naa di wax rek, di wax rek, waaye dama leen bëgg a ñaax ci mbaar bi ñu wax fii. Mbaar bi ñëpp wax nañ ci, Cheikh Mor wax na ci, président aussi wax na ci. Man sax tuddewuma ko mbaar, parce que nee naa leen mbaar daal dafa xaw a kii ci man trop, waaye dama bëgg ñu wax salle de conférence, salle de conférence wala ngeen wax salle multifonctionnelle boo xam ne dañ ko war a tabax fii ci Sambe Sant Yàlla, te taalibe ñoo ko sasoo, taalibe ñoo sasoo tabax salle bi. Du sëñ bi moo joxe ndigal, du sëñ bi moo ñu ko sas, kenn sasuñu ko. Ñun ñoo toog fii réunion, ñu ne sëñ bi may ñu, may ñu, ñaanal ñu, nga may ñu nag bii dañ la koy ñaan. Ñu tase réunion, ñu ne dañoo bëgg nga may ñu ndigal, waxuñ la nga def ci sa dërëm sax, mais may ñu ndigal rek ñu sasoo tabax salle. Comme ça tente bi dañ koy bàyyi, salle boobu moom mooy remplacer léegi tente bi, ndax daaw dafa amoon risque bu mag mu fi amoon, mooy ngelaw bi mu ñëwee def ay dégâts yu métti ba mujj ñu gàmmu. Ñu ne loolu nañ fexe mu jeex, te taalibe sëñ Baara yi gëm naa ne xejuñ ci salle boobu noonu. Bu ku ci nekk defee sa pas-pas, sa pasteef ak sa engagement rek, salle bi dina mot. Lépp lu waay am, am na ñu commencé joxe, joxe nañ ba àgg 3 millions 400 nangam bu xëy na lu teg, waaye xaaj bi sax ñëwaguñu. Donc yaakaar nañ ne bu xaaj bi ñëwoon rek sax, bu xaaj bi ñëwoon rek sax, salle bi dina taxaw. Briques yi ngeen di gis fële moom la ñuy commencé salle bi. Def nañ pose première pierre, incha Allah bëgg nañ liggéey bi dootul taxaw fii ba déwén, buñ ñëwee fekk salle bi pare. Loolu la ñuy ñaan, di koy ñaan ci barke Serigne Bara Diouf, ci barke borom bésu tey bi, mooy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ciy ñaax ñëpp.
Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi rek kilifa gu tedd ki, Sëriñ Bara Diouf, nitu Yàlla ki. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp. Xëy na dina jafe ci man lool ngir ma lim leen, waaye général mi mën naa ko cee cité, ndax kat at mu jot ca ba ma dooree fi ba léegi, at mu jot ñu daje fi ak moom. Ñu ngi ko ciy sant bu baax te di ko ci gërëm. Di nuyu président bi nga xam ne mooy président daayira yi nga xamante ne nii ñoom ñooy jàppale sëriñ bi ci liggéey bi, waaye di nuyoo coordonnateur bi nga xam ne moo àggale kàddoom léegi.
Waaye di nuyu rek imam Mohamed, di ku baax, koo xam ne qualité yi ñu wax ci moom yépp daje na ci moom, macha Allah. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Waaye di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi jàpp ci ginnaaw sëriñ bi ci liggéey bi muy liggéey. Waaye di nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, di leen xamal ni dañuy faral di wax ne la mu saf ka ko macca ko xam. Ba ñuy xamanteeg sëñ Baara yàgg na lool, waaye bir na leen te wóor leen ne ñun yokku ci rek lañ ci gis, ndax yàgg nañu fee ñëw di fi ñëwee mbubbu meer. Yàlla dem ba ñi nekk fii ñëpp xam nañu ni mën nañ yëkkati suñ kàddu ne li ñu liggéey ci suñu commune, mën nañu benn maire liggéeyu ko ci région bi, mu leer ñu bëri. Waaye teewut ba Yàlla ñëwee ak dogalam, élection yi passé dañoo ñàkk élection yi. Am na ñu bëri ñu yaakaaroon ne foofa lay yem, waaye liñ naan ku wéeru du neex a bi max ak ñu ne diggante fi ngay sumee mbub ak fi ngay solee mbub, fokk yarami neen am ci. Waaye jàpp naa ne la ñu yoroon, li ñu téye tey ko ëpp, te lépp rek ngir Yàlla ak ñaan yi ak taxawaay bi ak jàpp gi. Fii mooy siraatal mustaqim, te dañuy faral di wax ne yoonu siraatal mustaqim angaaru dax la, nu ci waay laale noonu nga ciy niine. Ku ci bëgg a niin rek, loo ci def xeeb ko. Tey wër naa juróom-ñaari gàmmu, ànd ak délégation 10 personnes yi ma indi fii, waaye du ma mujjeel kër sëñ Baara Diouf mukk, ndax xam naa li mu féete ci man, xam naa li mu représenté ci man. Kon damay wax mbokki jullit yi da leen ku jara jàppa ngi ni, ku jara fonka ngi ni, ku bëgg a yokkute nag laa wax. Ndax guddig Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bii muy woote, dafa waroon ñun ñuy cotiser ngir mu bokk ci ñi nga xam ne da leen di woo. Waaye nag su ànd ak mbaaxam am ak laabiram di ñu ci boole. Sëriñ Baara, jërëjëf. Yal na la fi Yàlla yàggal, yal na la fi Yàlla saxal, yal na la Yàlla dëgëral, yal na la Yàlla kattanal. En tout cas man amoon naa bànneex lool ci am la ci commune ba ma nekk, waaye commune bii ma la am ak bii ba ma nekk benn la ci man, ndax fii mooy fa ma ne. Waaye couleur nga dëkk bi, te tey yaakaar naa ne tey kenn ku nekk ñaanoon nga am kilifa gu mel ni sëñ Baara Diouf ci sa tund fi nga féete. Kon nag sëriñ Baara, ñu ngi lay sàkku nga yokk ñaan yi, mosoo cee jóg. Waaye jamono ji toll na foo xam ne ku xam Sénégal, xam li xew ci sous-région yi, xam na ne ñaan rek kañu ciy jàllale, te seen ñaan génnu ci. Ñaanalal réew mi, réew mi am jàmm. Ñaanalal réew mi jàmm sax ci réew mi. Lépp lu ñuy séentu te tiit ca dara rek, ñaanal ñu Yàlla la dàqal ñu la ca nekk ci tiitaange, xëccal ñu bànneex, xëccal ñu mbégte ak yokkute. Guddi gi mën na ko, attan na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. En tout cas ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.